Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokk teet yi topp seen télévision Bichri TV, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Noo ngi fii ci màggalu Sëriñ Abdul Xaadir, bis bi nga xam ne ci dañ koy fàttalikoo di ñetti fan itam xarit, bis bi nga xam ne ci la feeñoon jamono te Seexuna Ahmad al Xadim waxoon te waxam juree jooje mu ci waxoon. Ñu ngi fii ci kër sëñ Mouhamadul Mahmoud moom Sëriñ Abdul Xaadir, di ab taawam njëkk koo wuutu, fekk fi ab xalifaam Sëriñ Abdul Xaadir muy dalal taalibe yi, tabarakallahu, ñuy jàng alquran, di jàng qasida, di bernde. Sëriñ Abdul Xaadir Jami moom la nu booleel, incha allah mu woo yëkkati ay kàddu ci turu sëriñ bi. Ginnaaw bi ñu ko nuyoo, ziar ko, ndokkeel ko, dañ koy jox kàddu gi incha allah mu ñëwoon nuti bis bi ak borom bis bi ak niñ koy màggale ci kër gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Seexuna, ñu ngi leen nuyu bu baax te di la ziar, di jaar ci yow di nuyu mboolem waa Bichri TV gépp, bàyyiwuñ kenn. Tey ndokkeel mboolem mbokki jullit yëpp, rawatina mbokki taalibe yi, ci bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku sunu jàmbaar jooju di jàmbaar lislaam, ay imaamul aimma, di Seexuna Seex Abdul Xaadir. Ñu ki ndokkeel jullit ñëpp te ñaan suñu borom defal ñi atum ren mi nga xam ne moo teru te bis bi di bis bi ci njëkk ci bis yi ngi dundal ci at mi. Ñaan suñu borom def ko muy atum jàmm ak xéewal, def ko muy atum mucc, def ko muy atum barke ci yëngu yëpp rek ci barke Cheikh Abdoul Khadir Mbacké. Comme noonu nga ko waxee, ñu ngi fii ci kër Serigne Mouhamadul Mahmoud mi nga xam ne mooy taawu Seexuna Cheikh Abdoul Khadir. Yàlla dogal màggal gi di màggalu Cheikh Abdoul Khadir, ginnaaw yàlla bu amee ci ab taxawaayam la amee, ndax ci atum 1993 la daayira turandoo Cheikh Abdoul Khadir yi ñëw ci moom ne ko dañoo bëggaloon suñu turandoo bis. Mu xamal leen ne Cheikh Abdoul Khadir moom maag yéen ñooyam ci moom, waaye nag dañoo am kilifa te suñ ñoo taxawal dara te joxewu ci ndigal. Daal di ki diisoog Serigne Saliou, mu ne ko nañ ko def te def ko bis bi nga ne woon àddina, te loolu mi ngi tombé ñetti fan ci weeru tam xarit. Sëñ Modou ne leen kon am nañ ndigal. Serigne Saliou da caa boole woon wax ko ne ko na nga ko def te fonk ko, xamal ko ne man sax jàngkat ya fay jàng dinaa yebal dongo yi ñuy taxaw, nga xam ne màggal gi am na diir bu yàgg-yàgg boo xam ne sëñ Modou daawul nangu guddi gi dongo yi tarbiya yi Sëñ Saliou di ko seq kenn. Bi ñu nee ba di ko bokk kenn it, balaa kenn jàng ñoom dañuy jàng ba matal, Sëñ Fallou Ndiaye doo ko jàng. Taxawaay yooyu mu amoon nag ba léegi dara soppiku ci. Ginnaaw bi sëriñ Modou dëkkaale ak waroom ci atum 2003 it la ko sëriñ Cheikh Abdou mi ab xalifaam tàmbalee taxawee fii ci kër gi. Taxawee gi it mooy ni ko sëriñ bi jàngalee rek, te mooy taasimuhu bi sunnati jooju mu waxoon ci gàmmu. Sëriñ Abdou Khadir léppam day sunna, ab sunni nag boo koy defal dara dëppale ko sunna kon wàcc nga. Moo tax sëriñ bi waxtu gi day wax ne bis bi moom lu mu gën a sunna moo ko gënal. Moo tax sax bi nga seetloo bi nga ñëwee gis nga ne kuréel yi ñi ngi jàng xasida, jataayu guddi bi ñu daan amal sax da koo wàññi léegi, nga xam ne màggal gi lu mu sori sori bu ñu yendoo ba sëlmal timis day yeewi mbooloo mi ñëpp dellu seen yitte, ndax nawet lañ nekk teyit jataayu yàgg yi léeg-léeg bu amee mën naa dem ba jaxasoo gi am ci. Loolu moo tax sëñ bi di ko sàkko noonu. Kon ñu koy dundale ci jàng alxuraan ak jàng xasida ak ay salawaat yoo xam ne tàmbale woon na ko lu njëkk bis bi. Njàngum alxuraan moom ñu ngi ci bi ñu xëyee ba léegi. Bu ko defee bu ñu sëlmalee tisbaar nag njàngu xasida day ànd ak moom di wéy noonu ak siyaar yi ñu di ko wéy fas yéene ko yenn noonu incha allah ba ngoon jot. Loolu li sabab bi mooy ki nga koy defal mu Seexna Seex Abdul Xaadir day jëmm joo xam ne day borom yërmande, indaale woon yërmande bi muy ñëw. Yërmande jooju nag lañ yéene mu tasaaroo ci xeet yëpp, moo tax ñu koy fasal mbokk jullit yëpp it. Loolee sëriñ bi waxoon maam Cerno koroog ba nga koy jox aw tur na ko na nga diibal say jéego, ndax bi ngay dem ba bi ngay dellu si koo fi déggal des na ko jégal. Soxna Bousso moom maam Cerno, muy soxna Bousso mi nga xam ne moo ko Cheikh Abdourahmane ma léegi ci Daaru Manaan ñoo bokk soxna Fan Ñang, moo wax ne maam Cerno bi mu demee ci jox Cheikh Abdou Khadir aw tur, laata muy demaat di gisaat sëriñ bi mat na ñaari weer. Dafa wax ne sax kama bàyyi ginnaaw moo ma jaaxal, waaye bu fekkoon ne bàyyi woon naa ginnaaw keneen ku du sëriñ bi kon dama dëpp mu di ma gis, ndax sëriñ bi dafa wax ne fii ngay dellusiwaat ci man, koo fa dajal des na ko jégal, koo gis mu gis la des na ko jégal, koo gis te gisu la des na ko jégal, ku la gis te gisoo ko des na ko jégal. Jégal googu nag moo tax kon mu indaale woon yërmande. Loolu nag du xar wa, loolu moom suñu borom mi nga xam ne mooy jagleel mbiram wax ne wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha, dañuy jàpp ne moom ci xar baaxam ak ngëneel yooyu moom moo jagleel sëriñ Abdul Xaadir ngëneel may yooyu, tàbbal ko nag ci biir may sëriñ bi. Man damay faral di wax ne sëriñ bi moom la yàlla may lu kenn xamut, may gi ko yàlla may lépp nag te may ko lu kenn xamut. Ñoom ñi ñuy tudd ñëpp ñuy ay jàmbaar, tàmbale ko Cheikh Amadou Moustapha bi ci Sëriñ Mourtala, wala tàmbale ko ci mboolem seex yi mu defar yëpp, kuñ ci mën a doon la nga am suñu borom mooy may sëriñ bi ay mayam, may googu nag mu feeñ ci yow. Waaye damay jàpp loolu doo ci dara, ndax kenn ci ñoom koo xam ne jëfal nga yàlla lu tax mu jox la lim la jox, da ngay gis ne li ñuy jëf li ñu jàng doon jëf, ndax bunt yi ñu doon jaar la nit ñi doon jaar, te mooy jaamu yàlla di ko def na ko ab jaam war a defee te selal ko, boole ci di jël soo ñàkk di ko bokk ak nit ñi. Ci loolu lañ nekkoon. Sëñ Abdou Khadir li ko suñu borom defaloon ci ijaaba ba bu nee yàlla mu ne am, boo koy xool ci yow mi nemmi ko ak jaamu yàlla am, da ngay xam ne du toggoo lu diis, waaye ak way ci lu baax la, te muy lu am solo nag lu ñëpp mat a roy. Mooy fexoon na ba organiser boppam ba nga xam ne waxtu wu jot yow mi ko miin Da ngay mën a wax ne Sëñ Abdou Khadir bu ma demee këram lii laa ko fekk muy def, te loolu mooy way ci baax, way ci lu baax. Te jëf ju mën a doon, dañuy wax ne la Yonent bi saa sax waxoon ne mboolem jëf yi li ci gën mooy la gën a sax. Moo tax sëriñ bi waxoon ne wa afdalul a'maali wa huwa ma udim bihi wa in xullila qaalahu al hakim. Mooy jëf ji lu mu néew néew saxal gi rek moo ci am solo. Ñoom moom Sëñ Abdou Khadir nag dafa ne woon koo xam ne ni suñu borom bëgg ab jaam mel ni daa war a ne jaam bi mel naa mel noonu, te mooy sax ci bëggu Yàlla te bañ koo génn. Kon Yàlla ñu ko Yàlla fayal moom Seexna Sëñ Abdou Khadir. Kon daal lii mooy li ñuy dundal bis bi fii ci kër Sëriñ Modou Sëñ Abdou Khadir. Ñuy ñaan Sëñ Cheikh Abdou mi ko fi nekkal di ab xalifaam, Yàlla na ko Yàlla sàmm te guddal fana te wéral ko, ndax mujjewul puso bi mu réer. Sëriñ Modou moom Sëñ Abdou Khadir dong la bëggoon, Sëñ Modou Sëñ Abdou Khadir dong la amoon, Sëñ Modou Sëñ Abdou Khadir dong la doon taxaw, amu woon jënn yitte. Bañ na ko ba bi Sëñ Abdou Khadir amul kër, amul bërëb, amul mbubb, amul dara. Kër gi nga xam ne mooy kër boppam gi tey, Sëñ Abdou Khadir moo ko jox ndigal ne ko Modou nag tabax mënut a ñàkk, tabax fa foo xam ne ku ñëw fekk la fa. Fa la mu nekkoon ca bustaan, néegub seng ci la dëkkoon. Sëñ Abdou Khadir moo fa ñëw, tàngoori métti, mu ne ko Modou, bërëb bi boo bëggee ma defe ne mënut a ñàkk bërëb bu ñu mën a nekk. Mu def ko fa, mu ne ko kon da nga fi def bërëb bu ñu mën a nekk te def fi néegub Yàlla. Mu tabax fi jàkk ji, tabax fi bâtiment boobu nga xam ne bu fa Sëñ Abdou Khadir masaan nekk fa lay nekk. Loolu kon day wane pësteef bu mu amoon ci taxaw waajuram, waaye nag suñu borom fay na ko ko, ndax àgg na foo xam ne Sëñ Abdou Khadir moo daa wax naan buñ nee diw baax na, mu ne ndax mel na ne Modou sama mos, te loolu da ko bind. Marché bi sëñ Modou defan kii sëñ Fallu, gis na la mu ko wax, dana ko sadaqta wa baralta ayyuhal ibnul mardi. Loolu nag kon ku amul ngërëm kenn du la ko wax. Kon Yàlla ñu ko Yàlla fayal te suñu borom taas ñu ci seen barke, te suñu borom yéen it mu yëkkati seen liggéey. Gis nañ yitte ji nga xam ne am ngeen ko ci bis yu baax yëpp, waaye rawatina bis Sëñ Abdou Khadir. Waaye ñu ngi ñaan jëf yooyu yëpp Yàlla na ko Yàlla nangu te gërëm ko te def ko fi misaani hasanaatihim ci barke Sëriñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, li taxoon sëñ bi boole nu ak yow ngir mu yëkkati ay kàddu feeñ na ci kàddu yi bu baax a baax a baax. Ñëw ci bis bi, ñëw ci borom bis bi, ñëw ci ni ñu koy màggale ci kër gi, rawatina borom kër gi sëñ Mouhamadou Mahmoud moom sëñ Abdoul Khadir. Macha Allah, ñi ñaan suñu borom fayal ñu leen, taas ñu ci seen barke, yàgg fee ñëw, yàgg fekk sëñ Cheikh Abdou. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.